مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Fa tabarakallahu, di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon, sawoon ñu ko ci saa yu ay feebar tasaaroo ci réew, na ngeen ko faral di ñaan, ndax ñaan ko dina tax Yàlla subhanahu wa taala musal leen ci feebar. Muy allahumma inna na'uuzu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa say'il asqaam. Loolu la yonent bi ñaanoon: allahumma inna na'uuzu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa say'il asxaam. Am na ci riwaaya wa min sayyi asxaam. Kon fa tabarakallahu, yàlla na Yàlla musal ñu. Ginnaaw bi ñu nuyoo imaam yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak xalif généraux yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, ñu ziyaar leen bu baax a baax a baax a baax. Moo am feebar nag boo xam ne comme niñ ko xamee ci réew mi, Yàlla dogal feebar dugg fi, ñu tuddee ko feebar boo xam ne feebaru mbas la, ñu koy tuddee COVID 19, nekk feebar boo xam ne lëmbe na àdduna, rawatina ci sunu réew mi ñu nekk. Di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala nag, yal na Yàlla dimbali ñu ci ba ñi nga xam ne ay fajkat lañu, Yàlla may leen kàttan ba ñu mën a trouver feebar boobu. Ku ci nekk sa xel mu ngi nekk ci yàlla na fi jóge. Waaw, donte xëy na ña nga xamoon xam ni dañu demoon fële nga xam ne moom mooy ca bitim réew, nekk fa, muy fa nga xam ne fa la njëkk a feeñee ngir am fa sa wërsëg. Ñu ci baree baree bari, bi feebar bi amee, li ñu njëkk a def seen xel mooy ñu jóge fa ngir dellu ci seeni réew ngir feebar bañ leen a laal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa waxoon ni feebar bu amee ci ab dëkk, di feebar boo xam ni feebar bu wàcc la, di mbas, ñu gën ko xam ci COVID 19. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: iza sami'tumu taa'una fi makanin, fi xaryatin, fi madinatin wa antum fiha fala taxruju minha, wa in lam taqulu fiha fala tadhabu ilayha. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale woon ni bu ngeen déggee ab mbas, muy feebar bu garaaw, bu gaaw a wàllaate, bu Yàlla dogal mu am ci ab dëkk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale woon mooy fekk yéen a nga ca biir dëkk ba, fexe leen ba bu leen fa génn. Waaye tamit mu ne bu fekkente ni feebar ba dafa nekk ca dëkk ba te demoo leen ca dëkk ba, fexe leen yéen ba bu leen fa dem. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Mu ne bu fekkente ni feebar ba ba muy am daf laa fekk ca dëkk ba, bul génn ca dëkk ba, bul fa jóge. Loolu lépp lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale mooy bañ feebar bi law, comme niñ ko xamee tey. Kon li nga xam ni moom moo war a am, li nga xam ni moom moo war a nekk ngir aar xeet wi, ngir aar doomu aadama yi, mooy ña nga xam ni ñoo nekk ca dëkk ya feebar ba am, nañu fexe ba toog ca seen kër ya bañ a génn. Loolu la yonent bi jàngale woon. Moo tax jóge woon ca Chine ñëw ba booru Japon, muy Thaïlande. Bato boobu nekk na ci tefes gi lu mat semaine, waaye ñu ne kenn du fa wàcc. Loolu lépp dara waralu ko woon ngir aar xeet wa. Réew ya nga xam ni seeni doom jóge nañu ca dëkk boobule pour ñibbi seeni réew, ba ñu demee seen waa réew nanguwuñu ñu jaxasoo ak nit ñi lu dul dañu leen a ber lu mat semaine wala lu mat 2 semaine ngir xool seen yaram ndax Feebar bi amul ci ñoom, ba mu leer leen ni feebar bi dugg leen, ñu doog di leen libéré ngir bàyyi leen ñu ñibbi seeni kër. Loolu lépp nag li ko waral moom mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, ne bu feebar nekkee ci dëkk, fekk nekkuloo ko, nekkuloo fa, bul fa dem, waaye bu fa nekkee, fexeel ba yow bul fa jógee. Yaakaar nañu ni loolu moom mooy li gën a nekk maslaxa pour ñëpp. Moo tax njiitu réew yi, kenn ku ci nekk yaa ngi def sa kéemtalaay loo mën ngir aar sa réew. Kon Yàlla na Yàlla jàppale ñu ci. Ndax boo xoolee président Macky Sall, li mu waxoon mooy amul moyen yu mu jëlee sunu ndongo yi nga xam ni ña nga nekkoon ca Siin ba feebar bi door a am. Ñenn ñi naan loolu waru ko def, waaye de bi ñu demee ba ci biir, xam nañ ni kat la mu def dafay dëppoo ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Kon loolu da ngay gis ni santaane diine la. Waaw, ginnaaw loolu, boo xoolee feebar boobu, ñenn ñi dañ ko jàppe balaa, muy Covid 19, muy musiba boo xam ne Yàlla daf ko wàcce ci seen kaw ngir jàdd bu ñu jàdd yoon. Boo xoolee loolu lay nduru. Ay la yéwén, bu ñu jàngatee histoire Siin, fa nga xam ni fa la feebar bi njëkk a feeñ, ni ñuy dundee, ni ñuy jëfee ci seen biir, di ko jëfee ci jullit ya nga xam ne ñoo fa nekk, lu mel nii bu leen dalee, xëy na kat da nga naan yayoo nañu ko. Waaw, te bu leen dalee it, dañu war a taxaw jëf ngir loolu jóge fa, ngir loolu yem fa, ndax ay kat du yem ci boppu boroom. Ay du yem ci boppu boroom. Li ko waral feebar bi mooy Chine dafa nekk dëkk boo xam ni maanaa juróomi nitu Chine, maanaam juróomi nitu àdduna soo gis rek, kenn ki ab chinois la, ndax bari gi ñu bari. Maanaam dañuy nekk 1 sur 5 ci population yi nga xam ni ñoom ñoo am ci monde bi. Moo tax Chine dafa nekk dëkk boo xam ni dañu bari, macha Allah. Maanaam juróomi nitu àdduna soo gis rek, kenn ka boo xoolee ab chinois la. Maanaam dañuy représenter 1 sur 5 de la population du monde. Ndax chinois yi, li leen manqué léegi ñu mat 2 milliards bareetul ci ay doomu aadama. Te àdduna si 6 milliard, 7 milliards la ñuy wax ni ñoom ñoo fi dëkkee. Kon bari nañu lool. Loolu moo tax seeni gouvernement di leen yombalal di génn di dem ci àdduna si, di def commerce wala di def leneen ak leneen ak leneen, ndaxte dañoo bari. Lu jege 2 milliards ci ay doomu aadama ñoom ñoo dëkkee Chine. Ñaareelu li tax ñu war a bàyyi xel ne problème bi di feebar bi, li tax mu bàyyeekoo foofu ca Chine, ndax jullit yi nekk ci Chine tey, ginnaaw Indonésie, Chine moom mooy réew mi ëpp ci ay jullit ci àdduna. Jullit ya fa nekk mat nañu 100 000 ci ay jullit, maanaam 100 millions ci ay jullit ñu dëkke Chine. Dañuy wax ni 100 millions 200, ñii naan 100 millions 300 ci ay jullit yoo xam ne ñu ngi dëkke tey ci Chine. Kon ginnaaw Indonésie, Chine moom mooy réew bi nga xam ne moom moo ëpp ci ay jullit ci àdduna bi. Loolu nag war naa tax ñun jullit ñi ñu bàyyi xel li nga xam ni mooy xew Chine saa su nekk, ndax sunu mbokk jullit ya fa nekk. Waaye jullit yooyu le nga xam ne ñoo dëkk ci Chine, li ñu fay jànkonteel ci ay coono, ci ay fitna, ci ay bunnu xataal, léeg-léeg bu ñu la koy wan wala ñu la koy nettali, da nga naan lii amul, lii mënul nekk ci.
Ci 21e siècle, maanaa jamono ji la ñuy dund, nañu leen doon fitnaale ci Chine, buñ la koy wan wala ñu di la koy wax, da nga naan déedéet, lii mënul nekk ngir ni mu njaay àlla. Waaw, ndax metti gi mu metti nekk loo xam ne lu mettee metti la ci jullit ya, loo xam ni ay millions wu jullit tëccu nañu leen ci seen biiri kaso ya, di leen fitnaal, di leen rey, di joteeg seen soxna ya, di joteeg seen doom ya, di leen lekk loolu islam xaraamal. Loolu ñu ngi koy dund foofu nga xam moom mooy ci Chine, ñu ngi ko fay dund ñoom jullit ñi. Te loolu war naa mën a tax Yàlla subhanahu wa taala wàcce mbas gi mu wàcce, waaye njëkke ko ca Chine. Inna allazina fatanu almuminina walmuminat summa lam yatubu fa lahum adabul jahannama wa lahum adabul xariq. Waaw, waaye leneen lu scientifique yi, ñi nga xam ni dañuy yittewoo problème mu xam-xam, li ñu wax ci chinois yi mooy ñoom chinois yi dañuy wax ni lépp luy dox dañ koy lekk, lépp luy dox. Ils mangent tout ce qui bouge. Lépp luy yëngatu rek nga am suux, chinois yi dañ koy lekk. Te loolu lu Yàlla tere la, ndax am na lu Yàlla dagalal ne lañ ko lekk, am na lu mu wax ne bu ñu ko lekk. Ñu ne feebar bi, virus bi koy joxe ci rab yi mu ëpp moom mooy yi ñuy tuddee ay jaan, wala ñu tuddee ko yeew, wala yu mel ni ki noonu, ay njugub ak yu demee ni ki noonu. Te chinois yi ñaar yi xeetu ndawal yooyu le moom la ñu gën a bëgg ci lu ñuy lekk, moom la ñu gën a bëgg, muy yeew ak njugub. Waxuma nag xaj yi wala golo yi ñuy lekk wala muus yi wala sax ya ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li Yàlla xaraamal ci lekk ko yépp ci doomu aadama, boo xoolee chinois daf koy lekk. Waaw, kon bu sunu borom subhanahu wa taala indee feebar nekk ab mbas, mu njëkkee ko foofu ca Chine, muy dox ba dugg ci sunu réew yi, ah, danga naan kat xëy na la ñuy jëfandikoo wala la julli ji di daj foofu, looloo tax Yàlla wàcce musiba bi. Di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla gaaw teggil ñu ko. Kon ma asaabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kasir. Alquran dafay wax ni lépp lu leen dal yéen doomu aadama yi ci ay musiba, yéen a ko sabab. Bima kasabat aydikum, seeni yoxo ñu nga ca biir, ñoo fagg loolu le, ñoo def loolu. Wa yaafu an kasir. Yàlla nee na jëlale naa lu baree bari sax, jëlale naa lu baree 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 bari, jëlale naa lu bari, topp ma leen ci lu baree baree bari, ndax bu ma leen toppoon ci li ngeen di def lépp, kon suuf kenn du fi desati, kon suuf benn doomu aadama dootu fi des, kon yéen ñëpp lay alag. Waaye nag léeg-léeg mu jëllale, léeg-léeg mu jéggale, léeg-léeg mu baale ngir màgget yi, waaye ngir gone yi, waaye ngir mala yi, parce que ñooñu defuñu sunu borom dara. Waaw, kon mbokk yi, war nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax sunu borom, tere Yàlla yi ñu moytu ko, jéem a xam li Yàlla santaane, ñu fexe nekk ci. Loolu moo ñuy musal. Waaye bu ñuy fertellu di def li ñu neex na mu ñu neexee, jàpp ni loolu mën nañ cee jëlee càmm, su boobaa ñoo ngi nax sunu bopp. Zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum baada alladi amilu laallahum yarjiun. Yàlla nee na yàqute ak mbon tasaaroo na ci géej gi ak ci jéeri gi. Waaw, Sénégal day bon tasaaroo na fi ci jéeri gi ak ci géej gi. Ñaata ci ay doom la ñuy jàpp ci dorog?
Jaare ko ci géej gi wala ñu jaare ko ci jéeri gi. Kenn xamul nu mu toll tey. Dem nañu ba sunu réew, ñu ngi ko tuddee pays du yamba, réew moo xam ni réewu dorog la, ngir ni fi dorog bi tasaaroo, ngir ni fi yamba gi baree. Moo tax luñ ci gis tey, rey yi bari na, viol yi bari na, leneen ak leneen ak leneen bari na. Ba da ngay dégg ñu ne ngir sàmm àq ak yelleefu doomu aadama, ñu ne dañu war a dem ba àgg ci yamba, ñu di ko jaay ci pharmacie yi, ngir nit ñi buñ ko soxlaa dem ngir jënd ko. Allahu akbar. Parce que nee nañu loolu moo fi wàññi musiba bi. Allahu akbar. Loolu koy xanaa dafay yokk musiba bi am ci sunu réew, ndax bu ñu seetaanee ba loolu am, mooy jël nañ réew mi suuxat ko, parce que li fi nekk dafa doy sëkk, mbokk yi. Li fi nekk ci ay xale yoo xam ni waxtu wi ñu ngi waroon a nekk jàng, ay waxambaane yoo xam ni waxtu wi waroon nañoo nekk ci seeni bërëbu liggéeyukaay di liggéey, ay famille yoo xam ni dañu waroon a àndandoo suulewoo nekk benn ngir aar seeni njaboot. Li fi nekk ci yooyu ak yàqute bu am ci sunu réew, yàqutey xale, yàqutey waxambaane, tas ay famille, di jëfandikoo dorog, di rey doomu aadama yi, loolu dafa doy sëkk ci sunu réew. Ànd ak li ñu koy tere yépp, ànd ak pen yeñ cay teg yépp, teewul sunuy doomu réew ñu ngi koy def. Kon jàpp nañu ni proposition yi nga xam ni état wu Sénégal mu ngi koy proposé ci viol, te mooy siif doomu aadama muy jigéen, proposition boobu ñu ci proposé ne dañuy dem ba mën la tëj sax à vie, sa giiru dund ñu tëj la ci, dootoo génn. Ndax réew mi moom daanaka lu ci baree baree bari lu Yàlla digle daanaka defuñu ko. Nga xam ne nit ki bu tàmmee def yenn yi, daan ba ko sunu boroom daan rek moom nga ko mën a teg ngir loolu jóge fi. Ndax tëj la sa giiru dund, réew mi continuer di la dundal, réew mi continuer di la jox li nga bëgg te amul lenn looy delloo réew mi, loolu yàq gu baree baree ngi ci. Moo tax li nga xam ni moom la ñuy tuddee yàqu-yàqu yi nekk ci biir réew mi, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee réew mi rek, ñun ñoo ko fi mën a jëlee. Kon pour jële fi loolu, dañuy topp li Yàlla digle. Pour jële fi loolu, dañuy def li Yàlla santaane, mooy tax loolu jóge fi. Moo tax ma ni zaharal fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas. Kon kaw suuf ak li nekk ci jéeri ji ak li nekk ci géej gi, loolu yépp ci ay mbon mbon, war nañu gaaw jëlee ko fi, ndaxte ay kat du yem ci bopp boroom. Ndax li waral tey mbas mi am ci sunu réew, li waral ñuy tudd feebar bi saa bu ñu xëyee nit ñi di gën a tiit, loolu lépp li ay dul yem ci bopp boroom moo tax mu agsi ci sunu réew tey. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla gaaw jële fi feebar bi. Waaye nag ñu fexe ba topp santaane yi nga xam ne moom la docteur yi di santaane, ñi nga xam ne ñoom la seen xel ak seen xam-xam màcc ci li nga xam ne moom moo ñëw ci sunu réew, nañu leen ci déglu. Lépp loo xam ne war nañ ko ci def, muy ay prévention yoo xam ne digal nañ ñu, ñu def ko. Loolu mooy tax ñu mucc ci, waaye boole kook ay ñaan yoo xam ni sunu kilifa diine yi digle nañ ko, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jëleel ñu fi loolu. In uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.